Saret boo xam ne dañ ko mujjoon faat Baye Saliou Mboup. Ki ko faat moom mooy dawul xare Abdoulaye Diouf. Am na ay seede yu jóg nag wax ci moom, ne moom nit la koo xam ne maanaam bëri woon na problème lool. Doon nañ ko tuumaal yu bari. Am na sax ñu doon wax ci suba gi ne dóor yi ñu ko dóor tax na dafa génn àdduna, waaye loolu ñuy xamal nit ñi ne dara amu ci, génnul àdduna, parce que woo nañ commissaire Sarr, commissaire divisionnaire, mu xamal nañu ne waa ji génnul àdduna. Donc information boobu ñu doon véhiculer, moom génnul àdduna, mu ngi fi, macha Allah, génnul àdduna. Waaye nag moom ki mu faat, moom faat na nit daal, mooy Baye Saliou Mboup moom. Démb ci El Bachir am na it beneen xibaar bu ñu jot boo xam ne neexul, mu jógee Ndindi. Muy benn góor goo xam ne dafa am 60 at. Dañu ko fekk, nee nañu ci li ñu wax ne dafa dakkal ay fanam, maanaam ñu ne dafa xaru, takk buum ci baat bi. Donc gendarmerie bu Ndindi ñoom ñoo def constat bi, waaye nanguñu woon takk de journaliste yi jege ay jege ñaaleem yu ko yu nga xam ne ñoom nag xamal nañu ne mbir moomu ñoom am nañ ci, maanaam ay jege ñaaleem confirmé nañu ne wax nañu ne loolu dellusiwaat nañu ne loolu la. Waaye enquête moo mun a leeral, gendarmerie enquête bi mu ci tijji moom mooy leeral ak autopsie ñu xam ndax dafa faat boppam. Waaye daal jàpp nañu ne li nga mën a wax mooy jàpp nañu ne dafa faat boppam, loolu la nit ñi wax. Moom am na lu toll ci 8, 60 at, loolu la ñu wax. Ñu ngi jéem a jokkoo ak ay mbokkam, waaye dañoo nekkoon tey suba di lijjanti ay papiers yi ci côté procureur ngir mën koo jébal boroomam. Moom nag am na ñu ñoo xam ne ay jegeñaaleem lañ, wax nañu ne nit ku sonnoon la ci àddunaam, ku doon daan dooleem la, waaye Yàlla dafa def may koon mu am doole noonu, maanaam daal àdduna suuriru ko woon, te judduwul it ci kuddu, maanaam judduwul ci koo xam ne ci alal, mais dafa nekkoon koo xam ne chaque jour mu ngi doon daan dooleem. Wax nañu ne doon na liggéey ouvrier, ñu ne bàyyi peel ba mu ci jógee doon na def gardiennage bi nga xam ne yaramam dem na ba mayeetu ko woon. Donc an lépp lu ci xew, nan la génnee àdduna, dinañ ko topp ak commandant gendarmerie bu Ndindi. Lépp lu ci xew rek ñu baaxee ko dellusiwaat. Waaye daal première information yi ñu jot, dañu wax ne dafa faatu, génn àdduna